Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, taay maa ngi gis ñu may tage booy bi muy wax ay toj-toj quoi. Mais mbokk yi, booy bi amul lenn lu muy wax lu dul ni boo gëstoo di nga gis ay mag yu mel ay mag wala ay paa yu koy wax. Maanaam booy bi dafa teel a nànd jeu bi, dafa teel a nànd système bi. Maanaam système dóorukaay bi la booy bi nànd, système bi nga xam ni ay moroomi baayam ak i moroomi maamam fa lañ jaaroon. Tànk yooyu rek la booy bi jël. Ñaata ci ay mag ak i paa ngeen di dégg ñu naan yonente bi feeñu na ma? Ñaata ci ay mag ak i paa ngay dégg ñu naan démb arash laa fanaani? Ñaata ci ay mag ak i paa ngeen di dégg ñu naan Jibril seet si na ma démb? Ñaata ci ay mag ak i paa ngeen di dégg ñu naan maa yor caabi aljanna? Ñaata ci ay mag ak i paa ngeen dégg ñu naan liste waa aljanna mu ngi nii, Yàlla jox na ma ko? Ñaata ci ay paa ngeen di dégg ñu naan ruu jaami mu ngi sama loxo? Ñaata ci ay paa ngeen di dégg ñu naan su barab àdduna su ko bëggoon tukkil tukkil ko, wala Yàlla xamal na ma kañ la àdduna di tukki? Comme booy bi amul lenn lu mu fi wax lu dul ni am na ay paa yu ko fi wax. Mais problème bu Sénégal mooy mën nañu muñal mag buy nar, mais mënuñu muñal xale buy nar. Waaw, xale boo gis muy nar dafa ñëw fekk ay mag yuy nar nar yamel noonu mu leen di toppatoo, loolu kese la. Xëy nag booy bi ngeen yëpp parce que xale la, di ñaan Yàlla nag lii mu génn si. Waaye booy bi jeu bi la naan rek, wala ñu koy conseiller ñoo nand système bi, nand jeu bi, ne ko booy waxal lii wala jaaral fii. Waaw, parce que affaire yu business la rek, société la quoi. Ku nekk da ngay ñëw business, nar say nar ci turu diine. Am na ci ay gëm-gëm ci Sénégal yoo xam ne fan la sosoo, base bi lan la? Mooy benn waay bu xëy ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ma feeñu. Gëm-gëm bi fa lañ ko teg, loolu mooy base bi. Waaw, comme xale bi maa ngi koy ñaanal booy bi, Yàlla na ko Yàlla génnee ci lii, Yàlla delloo ko ca daara ja mu dem jàngi naam. Waaye amul lenn lu mu fi wax lu dul ni dafa fekk ay magam di ko wax. Wallahu aalam.